Moog Yàlla, fii moom mbindeef yi. Bu ko defee nag, xadra boobu ñaari bunt la am: bunt bi ci kaw ak bunt bi ci ndeyjoor. Bunt bi ci kaw, laissez-passer yi tax nga dugg ci, yonent yi rek ñoo ko am. Al anbiya al mursalun, al anbiya wal mursaluna rek ñoo am laissez-passer agsi ci bunt ba dugg, keneen du fa dugg ku dul ñoom. Bunt bi ci ndeyjoor, benn mbindeef moom moo am droit dugg ci, te moo di Mawlana Qutbul Arifin Abul Abbas Ahmadu Tijaani radiyallahu anhu. Lu tax? Yonent bi moo jële ci Yàlla, moo ci xadaraam. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina, war a sédd nag ñi nga xam ni ñëpp ay njaboot lañu, te bu leen séddul du ñu am. Donc xadratul xaqiqa al ahmadiya moog Yàlla la, kenn mosul. Xadratul xaqiqa al muhammadiya, fa la cër yi nag balle. Waaye boo ñëwee ci xadaraam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadratu xaatimil ambiya, moom laa la wax ni la ñaari bunt la am, bi ci kaw ak bi ci ndeyjoor. Bi ci kaw yonent yi ñoo ciy dugg, bi ci ndeyjoor Seydina Cheikh rek moo ci dugg, keneen du ci dugg. Yonent yi duggee nag, fa la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nampale ci li nga xam ni moom lañu ko permettre mu jële ko ci xadaratul xaqiqati muhammadiya, mu jox ci yonent yi, yonent bu ci nekk ak sa degré ak na sa cër toll, noonu la lay séddee. Xadara boobu moom la Mawlana Sayid Cheikh radiallahu anhu wax ni: wali mashrab maa al anbiya fi xadrati xaatimihim biduni shuur. Yonent yi dañuy jaar ca kaw dugg, ma jaar ci ndeyjoor dugg, yonent bi recevoir ñu, di leen jox, di jox, te yonent yi duñu yëg ni maa nga fa. Ah, yonent yi, yonent bi di leen jox, di leen nampal, moom mu toog, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maamam di ko beral loxo, te yonent yi duñu xam ni Seydina Cheikh mi ngi ci xadara. Ah, mooy ñetteelu xadara bi: xadratul xaqiqa al ahmadiya, xadratul xaqiqa al muhammadiya, xadratu xaatimil ambiya bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ci xadaraam lay jële ay mayam, ñëw ci xatmiyaam nag di séddale. Ñaari bunt, bi ci kaw yonent yi, bi ci ndeyjoor Seydina Cheikh rek. Amul ku am laissez-passer dugg ca ku dul moom. Boo jógee ci xadara yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga ñëw ci xadaratu saadatina al anbiya. Li xam nga yonent yi jële nañ ci xadara yonent bi, wàcc nag ñoom ci seen xadara. Yonent yi jël nañ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcc ñoom ci seen xadara nag. Xadara boobu nag benn bunt la am, bunt ba ca kaw la nekk. Yàlla bindee li mu bind ba nëgëni ilaa yawmi nafx fi suur, benn nit moo am laissez-passer pour dugg ci xadara assaada al anbiya, mooy Mawlana Qutbul Arifin Abul Abbasi Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Moom rek a cay dugg. Bu ca duggee, yonent yooyu amuñu ndigalu jox beneen mbindeef bu dul moom. Moom la ñuy jox. Moom Seydina Cheikh rek la ñuy jox. Moom suñu ko joxee nag, mu jóge ci xadaratu saadatina al anbiya, wàcc nag ci xadaratu xaatimil awliya. Xadara ahmadiya, xadara muhammadiya, xadara xaatimul anbiya mu yonent Yàlla Muhammad, xadara yonent yi. Juróomeel ba nag mooy xadaratu Seydina Cheikh radiyallahu anhu ci boppam, moo sës ci yonent yi. Bu jëlee ci yonent yi rek, day wàcc ci xadaraam, toog ci fauteuil.
Ko defee nag fa taqallaban fii ma tasha wa tasarrafan min aalami al arwaaxi wal abdaani bal wazzi an hadihi al ujura takarruman bayna rijali wa umma bi tijaani. Day toog nag moom di séddale moom Mawlana Qutbul Arifin. Xadraam nag ñaari bunt la am moom Seydina Cheikh. Ci ndeyjoor ci lay recevoir képp ku bokk ci tariqaam. Recevoir boobu mu leen di recevoir, ci la leen di mosal ca la mu jëlee ci xadratul xaqiqatil muhammadiya ci jotaayu yonent yi te yëguñu ni ma nga fa. Dañu ko fa beral loxo. Bu recevoir ay taalibeem ci xadaraam moom ci bunt bi ci ndeyjoor, te la leen di ñaagal. Bunt bi ci càmmooñ ci lay recevoir yeneen awliya yu bokkul ci tariqaam, te moom moo leen di nampal, moo leen di ñaagal.
Wallaahi.
Xamul lu xew, ay laajte lu xew.
Dëgg la.
Moom bu leen recevoir day beral loxo ay njabootam ca la mu jële ci xadratul xaqiqatil muhammadiya, daal di jox yeneen awliyaa yi ci li mu jële ci xadratu saadatina al anbiya, li mu jële ci xadara yonent yi, ca lay mosal awliyaa yeneen yi bokkul ci tariqa.
Est-ce que
Wëlbatiku seddu ci ay taalibeem, taalibeem yi seddu ñaari yoon, seddu ci cëru xadratul xaqiqa al muhammadiya, seddu ci cëru xadratu saadatina al anbiya.
ci Yàlla. Ndeysaan.
Moo tax mayu tariqa bi garaaw, mayu taalibeem garaaw.
Est-ce que
Tax ay taalibeem da leen di xëpp rek. Ah, da leen di xëpp, da leen di beral loxo.
Wallaahi.
Bu defee nag ñaari bunt yooyu, bii taalibeem yi ci ndeyjoor, bii ci càmmooñ yeneen wali yu bu bokkul ci tariqa, ndax ku wali yu bu mën a doon bu mos dara ci Yàlla moo la mosal. Lenn nag dina am, dinaa ko leeral. Mooy léeg-léeg nga gis wali yu wala ku ñuy jiñ wilaaya muy woote ni yonent sàngam feeñu na ma, jox na ma may sàngam. Waaw, njuumte la. Xam nga bu dee ci cadre risala nubuwa, yonent bi suñu koy jox message dañ ko koy décortiquer, dañ ko koy leeralal, détaillé ko. Bu dee ci cadre wilaya nag dañ lay jox message bi rek bàyyi la ak sa yitte bopp pour nga décortiquer. Bu defee am na ci awliya yoo xam ni amuñu capacité mën a décortiquer mbir mi ba xam li ci aju lépp, xam fu mu jógee lépp. Moo tax bu dikkee rek dañ koy askanale fenn te fekk jógewul foofu. Ma wax leen guddi tey ni wali bu mu mën a doon, loo mën a jot ci Yàlla bu jaarul ci xadara Seydina Cheikh radiyallahu anhu du egsi ci yow.
Est-ce que
Moo xam nga xam ko, moo tax moo xam nga ñàkk ko xam.
Ndeysaan.
Loolu mooy li am. Bu ko defee nag boo jógee ci xadara Seydina Cheikh boobu radiyallahu anhu, nga ñëw nag ci xadaratu talaamisihi. Xadara taalibe bi moo sës ci xadara.
Ndeysaan.
Xadara talaamisu Seydina Cheikh nag, taalibe Cheikh seen xadara benn bunt la am. Bunt boobu ci la leen di fekk Seydina Cheikh di leen xëpp ci may yi mu jële ci xadratul xaqiqa al muhammadiya, yi mu jële ci xadaratu saadatina al anbiya, yi mu jële ci xadara xaatimul awli xawma xaatimul anbiya mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa la leen di fekk nag di leen beral loxo loo xam ni ñoom rek ñoom la koy jagleel. Moo tax mu daan wax naan law ittalaa akaabiru al aqtaab ala ma aadda allahu li talaamizi fi ljanna la bakaw wala qaalu ya rabbana ma aataytana shay'an. Mu ni wali yi nga xam ni dañu àgg ca njobboxtal la, mu ni bu ñu yërndu woon aljanna gis cër bi Yàlla jagleel samay taalibe man Cheikh, ñoom wali yooyu daañu jooy dem ak Yàlla ni ko yow sunu borom daka da nga noon ndax defaloo ñu dara, ndax lii nga may taalibe Cheikh te duñu bokkuñu ci suñuy kuréel, ñun daka da nga ñoo naxe lii rek, waaye li nga leen may ñun seenuñu seen bi.
Ndeysaan.
Ah, bu ñëpp yemee cër am ñu gedd seen bos te seddu ci kudd yu jëkk ya.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee nag Boo jógee ci xadara taalibe cheikh yi nag, juróom benneelu xadara ba nag, xadara waliyu yi nga xam ni bokkuñu ci tariqa bi. Seen xadara benn buntu la am. Buntu booba ñoom ci la ñuy recevoir seeni taalibe, di leen séddi ci li ñu jële ci Seydina Cheikh. Moo tax li mu wax moom Seydina Cheikh radiallahu anhu nee na ëllëg yowmal qiyaamati yunsabu li fi lmahshar la wax. Nee na ëllëg yowmal qiyaam dañu may defal benn podium, teg ca benn fauteuil. Nee na kenn du ca toog ku dul man. Nee na ñëpp jàkkaarloog man, am baat buy wax ak mboolem ku mos dara ci wàllu wilaaya. Di leen yéen ñii laay waxal, ki leen doon tëbb ci Yàlla ci àddina, ngeen mos ci cadre Yàlla bay tàqamtiku, ngeen xam ko ak ngeen ñàkkoon ko xam ba di ko askanale keneen, mu ngi nii.
Ci Yàlla.
Ah, mu ngi nii.
Wallaay.
Foofu la waxe ni dina am ñoo xam ni du ñu yonent, du ñu ay martyr, te yonent yi daañu leen ñee. Ñu ni ko ñan lañu? Mu ni samay taalibe, ndax li leen Yàlla subhanahu wa taala jagleel. Donc xadara suyuux yooyu le benn buntu la am, ci la ñuy recevoir seeni taalibe di leen seen. Juróom-ñaareel bi nag bi nga xam ni moo gën a suufe mooy xadara taalibe suyuux yooyu bokk ci yeneen turuq yu bokkul tijaniya. Ñoom it benn bunt moo fa nekk, ci la leen seen may di leen fekk. Bu defee nag wax aayul, li aay mooy wax te mënoo ko layal.
Dëgg la.
Xam nga wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha.
Dëgg la.
Wallahu dul fadli al azim. Qul inna al fadla bi yadillah yutihi man yasha wallahu wasiun alim. Ak qul bi fadlillah bi fadlillah fa bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Wolof dafa firee fadlu, firee ko ngëneel. Bëgg ñëw ci baatu ngëneel. Al fadlu moo di al ihsaanu bidayatan bila illa, mooy ngay wone sa mbaax jëme ko ci nit ki te defalagu la dara. Ngëneel, boo gënee nit doo ko ko wax, danga koy jëf. Jëf ji mooy firndeel ni yaa ko gën, mais doo ko ko wax.
Dëgg la.
Yàlla moo wax ci alquran ni sama ngëneel man Yàlla yaxtassu la wax, maa koy jagleel man yasha, ku ma soob. Waxul ki ma jaamu, waxul ki ma gërëm, man yasha la wax, ku ma neex. Man sama ngëneel su ma koy wone, ku ma neex laa koy won, damay wone sama ngëneel man Yàlla. Qul inna al fadla bi yadillah yutihi man yasha. Dairatul fadila wala al fadliya.